Sëñ Bassirou Ahmad, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar, di nuyu xalifa général yi nekk Sénégal yëpp. Waaw, ak di si toftal sama xarit sëñ Abdou Karim, Yàlla na ko fi yàggal ak mboolem jullit.
Sëñ Bass, tey xëy na point yu bëri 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 bëggoon nañ ko laal, waaye dañ siy sukki ñaari point rek, muy wàllum listixaar ak wàllum ngóor, ndax xëy na comme ko jot gi may la ko, bu ëllëgee ñu jàll ci yeneen, incha Allah rabbi. Sëñ Bass, jamono ji gis nañ ne ngóor dafa bari ci ñu mu wàññeeku ci góor ñi, ñu baree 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 bari. Lan moo ko waral?
Waaw, ngóor même li koy gën a wàññi bi si ëpp, bi nga xam ne ñi patients yi ñëw si ñun, 90% yi moo leen dal, mooy ñi nga xam ne bu ñu nekkee jeune, l'âge de 16 ans, 17 ans, maanaam dañuy fooy seen awra. Maanaam xam nga fooy awra bi am na ñaari côté, ndax am na boo xam nit ki da koy tey, am boo xam nit ki du ko tey. Bi nga xam ne nit ki da koy tey mooy ki nga xam ni xale boo xam da ngay seetaan ay porno, ay film yoo xam ne affaire porno la. Léegi nag boo ko seetaanee ba seeram tàng, sa amoo soxna, xam nga sa awra bu jógee moom góor rek góor la, dañuy jël seen loxo di ko frotté. Xam nga frotté bi ngay frotté, xam nga ñoom dañuy gis rek loxo, yaakaar loxo yàpp dong la, fekk loxo yax la, yax la, yax bee gën a bari que yàpp bi, mais xam nga doo ko gis. Léegi nag frotté boobu ñuy frotté nag seen awra, bu yàggee nag mooy jàpp seen sidit, ba seen sidit bi nag day dee. Maanaam mën na dee noonu l'âge de 17 ans jëm 18 ans ba 20 ans, mais nag fekk amoo jabar doo ko xam. Waaw, ndax moom ni mu lay def, maanaam boo yeewoo yow di nga yaakaar ni yow mii comme góor ñi nga bokk, comme góor normal bu yeewoo rek ni ngay yëge sa bopp, wala nga ne sa douche ba di sangu, da ngay yaakaar yow góor nga. Mais nag bis boo amee soxna nag si ngay réccu nag, ndax maanaam di nga yëg ni yow mii góor nga, mais bis boo demoon bañ may la seet, boo jubee soxna si rek wala nga commencé rek, maanaam awra bi day nooy nepp ni lambax. Ndekete jamono yi nga daan fo, conséquences yooyu moom moo la topp ba kenn ngay am soxna. Ñu si gën a bari loolu la. Mais am na keneen koo xam ne nag rab moom moo koy def muy fooy awraam, rab. Waaw, moo ko siy xiir, ndax xam nga rab dafa doy waar, ndax xam nga góor moom coro rab lay am, maanaam gelu rab laa ko mën a wax si olof. Yow gelu rab boobu soo ko amee, moom su bëggee sëy moom forcément moom dina sëy ak yow. Mais yow moom mi ngi lay gis waan gisoo, xam ne ñu naan jinne da lay gis mais doo ko gis. Moom mi ngi lay gis, li mu sàkku si yow rek mooy ñëw, maanaam nga téye sa awra tamit di fo di fo ba yëg sa bopp. Moom am na si bànneex, am nga si bànneex. Léegi nag moom bu demee ba dem rek, yow ngay réccu naan lii bu ëllëgee du ma ko defaat. Waaw, fekk moom li wut am na ko, mais di nga réccut tey de, mais bu subaa boo toogaatee quelques jours day duggaat sa xel. Saa bu ko soxlaa rek, bu duggee sa xel yow di nga ko defaat. Sa boo ko defee rek ab da ngay réccuwaat. Boobu moo si gën a fréquent.
Léegi ki nga xam ne dafa fooy boppam, parce que man am naa sama benn xarit boo xamante ni mi ngi États-Unis, maa ngi koy nuyu de passage, bu déggee leen wax dina ko xam. Moom jëkkër ji ba léegi day fooy boppam, moom ndaw si fu nekk fu ne na fa dugg di génn ngir fexe ba jëkkër ji génn ci loolu. Maanaam kooku moom lan mooy kaawam? Dinaa moom am na jabar ba pare di fooy boppam.
Waaw, mooy li ma la wax, rab bi, rab man mii am naa si fan yi kenn rek koo xam ne moo mag ba léegi mi ngi koy def. Mais xam nga ñoom da leen di wax loo xam ne peut-être day seer si ñoom. Danaa la ah baal ma jënd garab yi rek, man la même boo jëndee garab yi sa continuer di fo doo wér sëñ bi, ndax yow li nga xam ne feebar la si yow da nga koy faj ba pare. Ndax xam nga, maanaam xam nga loolu ñoom bu ñu ko tàmmee mooy dàq seen soxna yi. Ñu baal ma si kàddu, mooy dàq seen soxna yi. Waaw, boo tàmmee fooy awra sa dëgg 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 dëgg, day dem ba dàqal sa jabar. Waaw.
Ki nga xamante ni nekk na doon fooy boppam, parce que bari na ci célibataire yi, man dama ciy xam ñu baree baree bari ñoo xamante ni fi mu nekk ni mënatuñ dara, war nañ takk soxna te ñeewu ñoo takk. Ñooñu, est-ce que c'est trop tard pour ñu faj leen wala mën nañu rattraper wu?
Non, c'est pas trop tard. Am na ñoo xam ne maanaam dañuy ñëw si man ne ma sëñ bi de war na maa takk jabar fii ak 6 mois wala 2 mois. Man la loolu moom day wér, luy wér la quoi, mais nag du lu yomb, du lu yomb wéral, ndax garab yi koy faj dëgg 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 mooy gën a seer ka yow nga am faiblesse sexuelle boo xam ne daf la dab, maanaam mu jógee si diabète wala mu jógee si tension wala mu jógee si leneen. Bokkut ak koo xam ne yow sa sidit moo am problème, sa sidit moo am problème. Mais luy wér la. Ñun moom képp kuñ si seet si balaa ngay takk jabar, même bu doon un mois, 2 mois, soo ñëwee si ñun da ngay sëy, ndax ñun am na garab bu ñu lay jox xam mooy garab yi ma lay wax nii, garab bi may wooy léegi-léegi bii bu àndee guro bële, maanaam bu ñu la ko joxee tey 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 di nga mën a sëy. Mais nag du wér tey tey tey, da ngay mën a sëy tey tey, mais du wér tey tey.
Da ngay topp traitement bi un mois, 2 mois, day wér moom, day wér pelek. Bu dee loolu rek moo la ko teg moom, day wér moom.
Kon daal ni am na ñoo xam ne xëy nañ naan leen semaine prochaine lañ lay may jabar. Ñooñu buñ dikkee, da nga leen di jox loo xam ne dañuy mën a sëy ci saase. Après bu loolu weesoo, nga continuer ñoom traitement bi bu ñu mën a ba nga xam dootuñu soxla garab.
Waaw, loolu lu mën a nekk la. Maanaam même bu la woon ginnaaw suba la sa jabar yi sëy si, bu la joxee garab gi, da ngay mën a sëy, da ngay mën a sëy comme ku dara dalut, comme ku dara dalu. Wallaay laa lay wax, ndax dañ si am ay résultats yu bëree bëree bëri.
Am na ay garabu tubaab yu def noonu, lu mel ne ay Viagra genre yi nga xam ne baaxul ci nit ki, bu yàggee moom da koy far nasaxal. Yéen seen garab gi dafa mel ni même rôle bi la.
Non, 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 maanaam côté boobu ñun tamit dañ koy liggéey. Côté xam nga ñu ngi ko tuddee Viagra, mais ñun ñu ngi ko tuddee neneen. Loolu tamit am na, mais bokkut bi ma lay wax. Xam nga bi ma lay wax moom.
Garabu tubaab daa raxul ci biir garab gi.
Déedéet, déedéet, wallaahi billaahi laa wax, bii amul benn garabu tubaab. Li si gën a bari ay jinjeer, ay pitik, mais yeneen nag moom duñu ko mën a wax secret yi nga xam ne moom mooy waral ngóor bi dëgg-dëgg, mais amul benn garabu tubaab. Sa mën naa la jox nga vérifier, xool, yóbbu la laboratoire fu la neex, doo si gis benn garabu tubaab. Mais daal moom si bis bi, incha Allah, boo ko commencé di nga mel ni ku dara mës a dal. Sa boo ko bàyyiwut boo weer wala am na boo xam 2 mois, da ngay wér pelek. Xam nga garabu tubaab moom lu mu aay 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 aay, boo ko naanul doo mën dara. Mais bii nag boo ko toppee un mois, 2 mois, ICL ñi ñëw si ñun dañ naan man daal bala maa wóolu damay naan un mois, noppalu 4 jours, sëy ba xam su baaxee ma ñëwaat. Xam nga loolu moom test la, ndax xam nga Viagra bi am na bu seer, mais ak li muy seer seer seer, cinq comprimés yooyu li muy seer seer seer, boo si naanee benn tey, li muy jariñ mooy maanaam xam nga deret fan lay jógee? Maanaam làmmiñ bii, maanaam boo si tegoon dara nii di ko si màcc, moom mooy jaar si deret ji. Maanaam Viagra boo ko naanee loolu lay jariñ, deret ji lay dugg, man la sëyal. Boo sëyee ba pare mu génnaat set wicc, pare na si. Maanaam dara du fa des loo xam ne bu subaa di nga mën a sëyaat par rapport ak suñu garab yi. Garab yi nag moom garab wolof, maanaam garab wolof moom képp ku si xam bu baax, garab wolof moom day faj, yàgg na si maam yi. Xanaa kay dañ naan day gaaw wala day yeex, mais képp ku la wax tamit garab wolof léegi-léegi lay faj tey tey tey, non, waxul lu am moom. Loolu moom mosuma koo dégg si moom. Loolu xanaa da ngaan si baatin, peut-être baatin, xam nga Yàlla moom may na lu ne. Mais bu dee garab wolof yi moom, maximum di nga dem ay un mois, 2 mois, am yoo xam day dem ba 6 mois, ndax bu la ko jabet defee, xam nga jabet lépp lu provoqué rek neexut a faj. Même bu dee góom bu ndaw sax, bu la ko jabet defee, pour nga faju fu ne ngay dem. Bu dul looloo, bu dee ay siti moo la ko def, hémorroïde wala tension wala diabète, bépp bu la ko si def rek, maanaam yow boo toppee traitement yi un mois ba 2 mois, santé passé. Xam nga ñun bala ñu lay faj da ngay ñëw ba si kër gi. Soo ñëwee da ngay dagg ticket, ndax xam nga garab kenn du ko jaay noonu, ndax xamu ni dafa am ulcère wala estomac, ndax yooyu day bañ lu weex. Boo daggee ticket nag, boo ñëwee si kër gi dañ lay laaj ne la est-ce que da nga am estomac wala kii, voilà, ulcère. Léegi xam nga ñun am nañ garab yu weex, am nañ garab yu weexut. Léegi soo amee ulcère, dañuy préféré jox la beneen garab boo xam ne moom boo ko naanee doo wàcc, doo def dara. Ndax xam nga loolu du garab gi moo bon, mais yow feer bi nga yor moom mooy bañ lu weex. Voilà, xam ñu ba dañ naan kii médecine traditionnelle seen garab da nga koy naan di wàcc. Non, non, yow da nga war a xam yow lan moo la dal ba pare. Ah, wala xaw ma yan médecine traditionnelle ñooy def loolu. Nit ki ñëw si yow nga jox ko garab rek noonu. Man moo tax ku ma woo ne ma garab ñaata, man la déedéet, jaayu ma garab de. Da ngay ñëw bañ xam yow lan moo la dal. Diabète moo la ko provoqué, wala ndoxum siti, wala hémorroïde, wala tension, wala da nga daal fooy sa bopp. Xam nga bu nekk bokkut lu koy faj. Léegi soo ñëwee nag bañ xam ko, bu ñu xamee loolu pare, ñun la est-ce que yow da nga am feebar boo xam day bañ lu weex, day bañ kaani. Xam nga kaani nit ñaa ngi xam yaa ngi lekk kaani sa deful dara, mais ku am ulcère bu ko lekkee na ko def dara. Loolu mooy différence. Mais garab wolof yu baax la, déet du mën yëpp a baax nag, comme garab yi tubaab bi rek, mais am na si wér yii moom ku ko si topp résultat rek ngay gis.
Sëñ Bass, jërëjëf. Yaakaar naa ne tey émission bi dama koy gàttal, du ma def émission 30 minutes, parce que garab gi jaay na boppam. Képp koo xam ne yaa ngi am xel ñaar, dégg nga lim la wax, ñëwal nga naan un mois, soo paree toog 4 fan ñëwaat, di nga dellusiwaat ci moom na ko jox ma mottali bi ma ñëw continuer sama traitement. Sëñ Bass, wàllum seet, gis naa fi ay kayit yu ñu bind ay affaire mu kayit yi, kayit lu mu doon?
Waaw, kayit yi man nag moom ay seet ak yooyu li ma si kii bariwul. Maanaam kayit yi ngay gis nii, maanaam man sama mbir yëpp mën naa ne presque mbiri kër la. Maanaam kayit yi mooy ki nga xam ne boo sëyee bëgg a jubóo ak seen waa kër, nga bëgg a jubóo ak sa jëkkër wala waa kër gi, lii ay téere la yoo xam dañ la koy jox nga takk ko. Wala góor goo xam ne da nga am soxna, yaag soxna mu gën a neex, pour comme ça ngeen bëgg mu gën a neex. Xam nga mbirum kër day neexal kër. Lii xam Lii day neexul kër, mais tamit am na leneen lu koy neexal, mooy ñaan ba sa soxna gën la bëgg. Ñun moom loolu la ñuy gën a def quoi. Ak tamit koo xam ne soxna si dafa fay. Voilà, ñun loolu lañ gën a concentré, mais ay seet ak yu bari moom yooyu dañ koy xaw a moytu daal. Waaw, des fois dañ koy moytu bu baax a baax, waaw.
Cabinet bi moom xaw ma nu mu tudd, waaye man sëñ Abdou Karim, waaye nu ma kaa waroon tuddee kër gi rek, kër gi rek.
Dëgg la, dëgg la, parce que man moom vraiment kër gi la moom, mbirum kër, mbirum jigéen, mbirum góor, lépp luy neexal kër daal man moom laay def. Xam nañ ma si Touba moom, koo xam ni Touba da ngay gis kuy takk sëy, ñu ko demal seet sëñ Bass, boo demee sa kër neex, ndax man loolu kese laa fi nekk, kër gi rek. Mais nag liggéeyuma kenn pour naan takkal ma sama jëkkër, su ma nee waaw mu ni déet, non, yooyu man defuma ko. Man li may def mooy sama jëkkër dama bëgg a jubóog moom, kër gi neex, néeg bi neex. Bu dee dafa manqué kàttan, ma jox ko kàttan. Bu dee day naqari deret ak yooyu, am na nu ñu si def ba nga xam ne deret ji day neex. Waaw, ñun loolu la ñuy liggéey, incha Allah.
Sëñ Bass, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ndax mën nga joxe adresse bi? Xam naa fi mu nekk nii gars yi yàkkamti nañ ma. Xam naa question bi ëpp solo si ñoom mooy question bi may bëgg a wax, sa numéro téléphone bi am WhatsApp ak adresse bi la fan.
Waaw, numéro bi am WhatsApp mooy 77 125 40 81, 77 125 40 81. Am na beneen numéro boobu Tigo la, 76 699 45 41. Képp ku si woote nag am na ko jot, man moom doo ma jot, ndax xam nga kuy liggéey rek am na ñooy nekkal ñu si gën a bari bokk. Koo si jot rek incha Allah, mais soo waxee ak moom incha Allah dina ma ko wax li nga bëgg. Boo nekkee Europe, même soo bëggee en gros sax ay kilo dañ koy jaay. Bu dee ku nekk Europe nga xam ne yow garab bi daf la intéressé, xam nga tubaab bi des fois mu intéressé leen, ndax lii moom sëy moom mun naan ñëpp a koy def. Waaw, loolu moom bu dee ku ne Europe, ñun am nañ GP buy dem New York, France, Amérique, monde bi yëpp am nañ fay GP. Foo dëkk, foo ne si monde bi, boo nee dama soxla garab gi, mën na la ko joxal GP, nga yónnee li nga war a yónnee, bu ñu waxtaanee bu jubóo incha Allah. Baax na, jërëjëf sëñ.